Soññewaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam. Moo tee ma jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññewaat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam. Tol nan ni baayan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun. Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi nam. Tol nan ni baayan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun. Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla.
Modou Sène la, nekkal fii daayira Moukhaddamatoul Khidma, ci njiitul sama jëwriñ Matar Kane. Maa ngi siyaar ñépp ñoo fi nekk di toppatoo liggéey bi, di saytu liggéey bi, ànd kook ñoom Ablaye Cissé, ñuy saytu mbirum néew yi. Buñ fi ñëwee ñu leen di waajal. Waaw, néew bi bu egsee, bu Yàlla dogalee mu egsi ci barab bi, ñun la fiy fekk. Bu egsee ba taxaw ci buntu barab bi, waaw, bu ñu nuyonteeg moom, li ñu koy jëkk a laaj mooy carte d'identité ki nga xam ne ni moo fi indi néew bi ak certificat de décès bi néew bi àndal. Nga xam ne ñun ci la ñuy sukkandiku, ci li maanaam néew bi Yàlla dogal faatoom, na mu faatoo, xañ na feebar ba ko daloon ak ka garanti ne ci loxoom la faatoo, mu demee ne médecin, wala bu faatoo ca kër ga, chef de village ba nga xam ne nii mooy lif quartier ba, moom mooy bind certificat de décès. Su fa amul, ñu dem mairie mu bind këyit. Ñun ci la ñuy sukkandiku pour war a mën a denc néew bi. Su ko defee, ki yor néew bi mooy boole këyit googu ak carte d'identité am jox ñu ko. Su ñu ko joxee, mu doog a ñëw fii ci bureau bi, fekk fi secrétaire bi Ablaye Cissé, mu ngi nii toog. Su ko defee tontu ay laajam, def déclaration, ñu doog a jàllale néew bi, dugal ko ci biir wanag ba. Li koy laaj mooy maanaam néew bi fu mu dëkk, ginnaaw nu mu tudd, fu mu dëkk, maanaam faatu gi, ginnaaw bi lu ko waral, ban feebar moo sabab faatu gi. Dañ la laaj loolu, laaj la turu ndeyam, laaj la turu baayam. Yaa ngi dégg? Ginnaaw boo joxee sa tur yow ak sa numéro téléphone, yow mi nga xam ne yaa ko déclaré, su ko defee day daal di mat. Bu jógee fii nag, fi ñuy jaarat mooy néew bi moom. Bu boobaa boo defee déclaration boobu ba pare, ñun lañ cey dese mooy dinañ koo gëstu. Gëstu gi mooy néew dafay ñëwee nu ne, loolu la ñuy leerlu, ndax léegi ñu indi fi néew boo xam ne ni xañ na day gaañu ci loxo, bu boobaa day ami màndarga. Dina am ñoo xam ne dañuy gaañu ci seen bopp, boobaa day ami màndarga. Am ñoo xam ne dañuy nekk ñoo xam ne nii maanaam duñ leen war a denc ci dëkk bi, xañ na ak yeneen, bu boobaa day ami màndarga.
Am ay sart yu ñuy teg ci biir.
Ay sart yu ñu ciy teg, waaw, sart du mën a ñàkk, ndax ginnaaw boo amee bu nit ki bu faatoo te Yàlla dogal faatoo wut ci dëkk bi, yow mi nga xam ne yow la fi fekk nga war koo taxaw, fekk woo faatoom, amoo ci lu la leer, fokk am foo sukkandiku pour war koo mën a denc. Mooy ginnaaw certificat décès bi, ñun dañuy xool yaramam, dañuy xool yaramam, dañuy gëstu yaramu néew bi ba xam ndax lii ñu wax ci certificat décès bi dëgg la am déet, ndax mën naa doon dëgg, waaye jamono ni muy doxe mën naa itam doon leneen. Su ko defee ñun bu ñu saytoo loolu ba mu leer ñu, dañuy dellusiwaat doo koo laaj waajtaayam. Waajtaay bi mooy sart bi mooy 11 000 francs bu fekkee mu kàllaf la, 2200 mooy doon waajtaayam. 2000 yooyu ak 200 mooy ni ñu koy détaillé, mooy 900 yi day nekk maanaam malaan mi, 900 boo ko ñëwee 100, 1000 bi day dal di jeex. Nga jël 300 fay sànkat bi. Béréb bi nga xam ne nii mooy morgue bi day fay 300, mu doon 1600. Day des 600 nga yóbbu ko bàqee. Boo demee 300 yenn yi moom ngay fayee tableau, 300 yenn ka gas barab ba. La cay jiitu mooy ñun ñoo lay wooteel bàq ya, yow yaanaa maanaam Daaru Xuddoos laa bokk, wala Daaru Minam laa bokk, wala geneen kër laa bokk. Kër googu bu ci nekk am na appartement bàq ya. Ñun ñooy woote fii bala ngaa yegg, boo yeggee fekk sa barab noonu. Léegi su ko defee su ñëwee ba fii, bu fekkee Yàlla dogal na mu wàcc fii ci bunt bi, su ñëwee ba fii, bu dee jigéen boor bi lay aw, bu dee góor la boor bi lay aw. Léegi ñëw leen ñu dem.
Fekkee day waaj, wanag waa ngi nii. Non, ah kay, ah kay, après. Waaw, bu fekkee day waaj, fi lay ñëw. Su ñëwee fi lañ koy teg. Sangukaay baa ngi nii. Maanaam contrôle bu mujj bi fii la. Contrôle bu mujj bi fii la. Su ñëwee fii, ñun dañuy dal di obligé ñëw. Man mi nga xam ne ni maa yore liggéey bi, fokk damay ñëw fii su fekkee am naa jotam. Ma ñëwee dinaa xool wari muri néew bi, xool ko force nag, ndax déclaration bu fële fii lay leere. Su ma ci gisee lu wuteeg déclaration ba, damay dal delluwaat ci bureau ba. Su fekkee nekkuma fi nii, bu ñu gisee loo xam ne nii maanaam waxtaan nañ ko ba xam nañ ni muy demee, bu ñu gisee loo xam ne nii bu niroo wut ak loo xam ne nii maanaam lu leen leer la, dañuy dellusiwaat ne ah, kaay xool kii. Fekk man fekk naa déclaration bi, su ma ñëwee na xam ne lii moom déclaré woon nañ ko, dama leen naa sang leen ndax nii lañ ko waxee woon. Su fekkee waxewuñ ko noonu nag te Yàlla dogal na maanaam déclaration bi la ma ca déggoon nekkut fii, ma door a wax ak ñoom nag. Bu fekkee am na kayit yooyu ma la wonoon, day daal di doon loo xam ne lu ñu war a waajal. Su fekkee amu ko it, dañuy daal di seet ñeneen. Waaw. Bu ko defee, bu dee góor la foofu la, bu dee jigéen la, wane ko jigéen ñaa ngi nii. Waaw, comme noonu lañ koy doxalee rek mu noonu. Waaw, wane ko jigéen ñaa ngi nii moom tam. Bu fekkee ne fii la it, comme xam nga góor moom mënut a dugg ci wanagu jigéen, damay bàyyi ak jigéen ñi. La ma gisoon fee, la ma nga xamee moom la ñuy seet fee, jigéen ñi ñoo koy seetal fii seen bopp. Su Yàlla dogalee ñu gis ci loo xam ne lu ñu war a gëstu la, dañuy dal di ñëw ci bureau ba déclaré ko, ñu ñëw fii fekk leen. Moom it noonu lay demee. Waaw. Su ko defee nag, bu boobaa morgue bi mu ngi nii. Mu ngi nii, fii mooy morgue jigéen ñi. Moom ak nu mu mënti demee moom, fii moom denc ko war. Déclaration ba fële, règlement ya dëgg la, moom pour sang ko la, waaye bu fekkee pour ñëw rek pour garder nag, denc moom moo ñu war fii ba waxtu wu ñu ko waree waajal. Day fekk nag déclaration ba def nañ ko ba pare. Bu dee jigéen fi la jëm si, gis nga ko capacité war naa mën a def toll ci 12. 12 ñoo fi nekk, 12. Léegi léegi mu ngi nii. Waaw, mu ngi nii. Mën naa dem ba 10 néew ak ñaar ñoo fi war a nekk.
Waaw. Soppi wuta din sax metti na. Bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, ñu dem nga des nara fanaan. Dal ne koral ak sa mbalaan, nit ak mu jëm toroxlu na.
War nay xalaat at yii di ñëw ak a dem, te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu ne def 12 weer di dee ka teru, dang ci ni taafeere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dana ñëw, boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 24 waxtu romb la wéy, te am ci wow faw sag ruurot ca cay faatu. Te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine, kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett, farlul ciy xibaadaatu. Yaram wi ngay yafaley xont ak diraaya ka diw, suuf rekk a koy mujje ak sax yi ginnaaw faatu.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Khadim. Mbokki jullit, mbokki taalibe, seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Bakhoum moo di nuyu fii ci Touba Bakhye, ci turu mboolem daayira Muxaddamatul Xidma, te dénk leen barab yi ñu koy saytu, moo nekkal fi mboolem koo xamante ni yaa ngi ci biir daayira Muxaddamatul Xidma ci njiitu sëñ Afi Bousso imam. Li waral saytu waayu barab bi mooy danoo santaani képp koo xamante ni yaa ngi ñëw ak foo mën di bàyyi ko, moo xam biir réew ba ci bitim réew, nga xam ni barab yi doxee. Barab yi ni muy doxee mooy képp koo xamante ni bàyyi ko nga foo mën di bàyyi ko nga ñëw, moo xam ci réew mi wala bitim réew, war nga bu fekkee da ngaa jaar ci jumaa ja, dan laa war a defal li la war a defal lépp ba mu mat. Boo ñëwee fii nga taxaw ci bunt bi, jaar ci bureau ba. Soo jaaree ci bureau ba, fekk Yàlla dogal na la war lan la war a defal foofa ca pénc ba, defal nañ la ko, ñu defal la ko. Bu dul loolu, boo dikkee fii, Da ngay ñëw wàcc sa rob ci margo ba, dem ca bureau bi, ñu defal la formalité yi. Ki faatu, ndeyam ak baayam, ay atam ak lu ko daloon ak fu mu ak lu mu doon liggéey ak fu mu bàyyi ko, ak yow mi koy nekk indi sa carte d'identité doon déclarant bi, ñu defal la leen la war a defal lépp. Suñ la ko defalee ba noppi nag, joxe ndigal ñiy sang ñu sang. Buñ sangee ba noppi, ñu won gardien bi tableau bi, nga mën a am autorisation dugg ci biir armeel yi. Autorisation bi li koy waral mooy doxinu barab bi daa bokk ak doxinu barab bee, ndax barab bee moom da nga daan ñëw seet fu la soob, te fii du seet fu la soob, ndax seet gi du seet fu la soob mooy nit ku ne li ma la waxoon ci biti laa lay waxaat ci biir. Ku ñëw booy seet dana laaj kan mooy sa sëriñ. Bu fekkee sa sëriñ loo ñu ngi ciy denc, bu amee ndigalu denc la fa ñu denc, bu dul loolu ñu yóbbu ko ca murit ga, ndax murit ga moom ñëpp a ci bokk yem. Soo demee ci murit ga dina la defaral kër gi. Wàllu kër gi dana am ku koy saytu ci biir, dana taxaw xool kii gas, mu gas profondeur 2 mètres guddaay ci suuf, bu mënee ba 80 ou bien 70 mu gas ko, nga xam ni moom daal alhamdulilah. Waaw, boo xoolee kere fii ñu toll waxtu yi te mbét bi ñu ubbee armeel yi 11 janvier 2014, Cheikh Mamadou Mountakha mii di Sëñ Tuubaa tey moo yoroon liggéey bi ci ndigalu Cheikh Sidil Muxtaar. Biñ dikkee ba nattee armeel yi, xool armeel muy 900 mètres guddaay, yaatuwaay 500 mètres, ñu xool ko li dale ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada, kenn ku ne am nga 60 mètres sur 50 mètres carrés, 60 mètres sur 50. Cheikh si tamit kenn ku ne am nga ñii 10 mètres, ñii am nañ 20 sur 10. Loolu sëñ Mountakha moo génne woon boobu plan. Fi ne plan bi mi ngi ñun ñu yor, maanaam buntu kër bu ne ak buntu kër Cheikh bu ne am na fi. Noonu la doon doxee bi ñu ubbee armeel yi samedi 11 janvier 2014 pour ci heure bi tembe fekk sëñ bi jullee na ñett ñooñu ba dem tiim leen, jébbal leen seen borom, ñu continuer ci murit ga muy dox.
Barab bi am na heure boo xam ne moom dañ koy denc wala dañ koy tëj te kenn dootu fi denc?
Waaw.
Sur 24 heures sur 24.
Waaw, xam nga bindoon nañ ci miir bi 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon, ku nar a guddee na nga woote. Li may wax man mii maa koy wax, man mii fu denc bi àgg ci guddi gi Yàlla ak man, ndax la tax man da ci am noo xamante ni man du ma tas yaakaar yi nit. Sama numéro tas na ci àdduna bépp, ku ma woo te mbir na ma yaa ngi ñëw, danaa def sama kéemtalaay kàttan. Biig ci guddi gi, guddi démb rek 20 heures lan wàcc, teel na, fanaan nañ fi ñetti guddi, toog nañ di fi xaaru rob ba ñuy noddu fajar, rob bi yegg si, ñu jébal ko boromam, ma continuer waat xëyaat continuer liggéey. Kon wàcc gi moom ku la ni am nañ heure wàcc, déedéet, ndax moomuñu suñ jëmm yi, sëriñ bi nii liggéeyloo moomu suñ jëmm yi, ndax waxal na boppam ni am murit du wàcc li feek teguñu ci koosu bàmmeel. Xeetu tabax ngeen mi moom lislaam ci boppam moo nangul barab bu nu tabax, ndax mi ngi mel ni nga tabax sa nga dëggu sam néeg tëju, boo tëju sam néeg nii dara du la fa fekk. Waaye gis nga bàmmeel yii nga gis nii te ñu ñàkk a tëj, ñu ñàkk a tabax, bu ñuy nodd dañ koy dégg, xéewal gi wàcc ci ki faatu la, buy taw kasaalika na ko noonu, ñax mi sax ci kawam tuyaaba la. Kon ñàkk gee tabax moom lislaam moo rafetluwul barab bu ñuy tabax. Maanaam boo ko dee xool ba xool ko, Serigne Souhaïbou Mbacké, yal na Yàlla dolli leeram, nii barab bi doxee la bëgg. Li ma ciy dolliwaat mooy mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ñëw dencoon fi ak ñi nga xam ne ala kulli yàgg yàgg fi leen denc, ñu bàyyi xel ni barab bi nam doon doxee démb lay doxee. Liñ fi doon tere leen fi tere ba tey. Liñ ci dolliwaat mooy bàmmeel yi ñuy jël xeer yi di ko ci jal amul sens. Njëgu xeer yi xaj na ci ku néew doole sewet nga jox ko mu dépensé ko. Kon xeer yi nañ ñu ci dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa mi tax ñuy liggéey, ñu bàyyi ko cay jal suuf si rek. Di fàttaliwaat nit ñi nag, ki faatu, waxuñu ki faatu hôpital képp, ki faatu ci kër am na pas de responsabilité dem ci chef du village mu def certificat de domicile. Li may wax ci biir Touba gii laa koy njëkkee door a génn. Ku ci faatu leete demal ci chef de village mu bindal la kayit nga ñëw mën a am autorisation ngir denc. Fi may tëjee nag, ca kilifa sàkkoon ko ci manit ci lu mel nii, saa su ma ci wax day sàkkoo ñu ñaanal Sëñ Muntaxa ak yàggam sunu sag la. Yàlla na ko sunu borom yàggal lool, di sàkku ñëpp na ko ñëpp ñaanal. Yéen i tànk yi ngeen dikkee ak yi ngeen demaate, yàlla na doon tànki njéggal ci yéen ak ñi faatu te defal leen ay xéewal. Soññee bi moom Jullit yëpp leen a war a roy ci lii, ndax wooy dawle yi fi ni nii, man dama ni leen, dama ko wax ci barab yii, nee naa leen ala kulli lu métti métti nit ñi waroon nañ sëriñ daara waroon nañ bisu set ab sëriñ daara jaayante ñëw toog fii ñaanal ñi faatoo. Kon lii ngeen di def nii, ne leen seer ni de man de li may ñaan ci Sëñ Tuubaa, ne leen ko làqal fu yàqu dul àgg, te ngeen yàgg koo def ci ànd ak wér ak kartan, dund dund goo xamante nii daal dund kéemaan la. Nañ bàyyi xel ni lii ngeen di def nii ñëpp a ko war a def. Li may wax moom Yàlla rek day wax, ndax fi waxiwuma bakkan, ndax bu nee wilaaya ñoom ñoo koy def, wilaaya rek du ñoonu murit. Dama ni jullit yëpp war a jàpp bis di ñaanal woy dawli yi, ndax kenn ki ne ñii faatu faatu nañ ba noppi, ñii dund dong ñoo leen war di ñaanal, ndax waxtu julli war mu ne ñu ngi tàllal seeni loxo di sàkku ku leen ñaanal, te koo fàtte mu fàtte. Kon nag yéen ñi nga xam ne fàttewu leen ñu faatu ba jàppal leen bis di leen ñaanal, Yàlla ma nga xam ne dara tawu ko, Yàlla leen Yàlla aaral boppam biir ak biti, ak ñi ngeen ko àndal ak ñi yéene ànd ak yéen ci di leen sant nag bu baax, ndax soññe bi lii la rek, ndax fi ne kat lii moom ñëpp la war, dun bun ni wilaaya képp.
Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal, nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal, nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Sama bàkkaar yi moytu leen di ma jooral, aka baax waaju sell dem na te wóorul. Rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal, du ko ñuy nax bu leen ba ñëw di ma sellal. Li ma nekkoon ba xëy ne mes ku mu leerul, bu ma sellal wallahi ñaana ma dàqal. Ku ma tooñoon de maa ngi sàkku sa njéggal, di la tuubal te baalu bul ma ko jàppal. La ma xiiroon ci tooñ la lépp.